Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ñu ci testament, parce que mënoon na bañ a nekk. Mu bind ci testament wasiyam ne in ana mittu fala baaxi ila Allah wallahu xalifatu fi iyaali. Mu ne man Baye, bés bu ma génne àdduna, bés bu ma faatoo, man Baye, Yàlla mooy sama xalifa, sama njaboot. Ginnaaw Yàlla moomu nag, doom ji ma gërëm gi, boroom xam-xam bi, liggéeykat bu mag bi, Sëriñ Aliou Cissé mooy sama sëriñ, sama taalibe, mooy sama sëriñi doom, te moom mooy élimaanu Medina Baye. Mu ne ginnaaw Sëriñ Aliou nag, Imam Assane Cissé, parce que bàyyi na awlaadu al Asan, doomam yi al Asan, parce que Sëriñ Aliou am na taaw muy Paa Mor Cissé, ngeen xam du taawu Sëriñ Aliou, mooy taawu Sëriñ Aliou, imam du taawu Sëriñ Aliou. Mais bàyyi pour wane nag imam moom la fal ginnaaw baayam, bañ muy réer, moo tax mu bindaat ne ci doomam yi al Asan moom laa teg. Kon ginnaaw Sëriñ Aliou, mu ne imam mooy imam Medina Baye, xilaafatu gi Alaaji Abdoulaye Niass doomam moo ko yore. Mu ne nag jumaa Medina Baye fii ba pencam Yàlla, imaamatu gi famille Sëriñ Aliou la ko dénk. Mu jox imam privilège yu chance mu nar a nekk élimaanu Medina Baye à 37 ans, parce que 1982 la papaam gaañu. Ni ñu ko xamee, imam mu ngi juddu 4 décembre 1945 ci Medina Baye. Yàlla dimbale ko mu am chance dajeeg maam ju mel ne Baye bu ko bëgg, parce que mooy premier taaw, premier surtout Baye ci yaa Fatimata Zahra, muy taawu Baye, muy juddu Baye yar ko. Imam day yaa nettali mu ne Baye bëgg ko lu war la ci moom, parce que mu ne saa yu feebaree, balaa koy bàyyi yaayam di gàddu baayam, bàyyi koy gàddu yóbbu hôpital. Mu ne ba mu bëggee jàng, Baye moo def itteem fexe loo ko jàngloo ba mu jàng ba mokkal alxuraan, mu yóbbu ko Mauritanie mu dem jàngi. Mu ne ñaari marque yi ko marqué muy Mauritanie ak Égypte ci njàng, parce que Baye devise am, pour ñu waxtaan Cheikh Assane, foog ñun taalibe Baye ñu mokkal devise u Baye. Baye def na jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey. Kon jàng par force suñu jàng, après jàngale, après jaamu Yàlla mooy liñ jàng, après liggéey. Soo xoolee imam devise am sax ci loolu la ko teg. Këram lay jógee, lu ci teg daara ji la ci teg, institut islamique africain américain pour lan la jàngale. Kon jàng na ba war a jàngale. Ba mu fa jógee mu def fa clinique Chifaawul Asqam. Comme ni que dafa war a jógee ci këram, soit mu feebar war na faju ji, wala mu jógee ci daara ji war na feebar war na faju ji, wala jumaa ji après mooy topp. Kon kër gi moo jiitu, école bi topp ci, hôpital bi nga xam ne fala bu mënu am, nga dem ci jumaa ji. Soo jógee jumaa ji waat, mën nga jógee jumaa ja feebar, mën ngaa jaaree ci hôpital ba rek, ba pare ci hôpital nga delluwaat ci daara ji, doo ko dellu ci kër gi. Système bu rafet mu jëm nag ba ci biti dëkk ba, jël rajo ba teg ko fa pour étendre ñett yooyu: jàngale naka la ñuy def ba wér, jàngale la ñuy def ba yeew, ak jàngale naka la ñuy def ba pratiquer sa diine. Léppam mu ngi ko pratiquer ci système bu rafet bu mu jëlee ci Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kon ba mu waree jàng, jàng na. Ba mu demee Mauritanie, mu ne distance bi ñu daan jàngee, masalan tey nga dëkk fii war a dox 5 kilomètres dem jàngi, diggante ba amul fenn foo naanee, amul dara. Ko xam Mauritanie, désert rek la muy dem. Soo rombee benn gàdd balaa ngaa yeggal fi ne tey nga dee. Mu ne di ko daan marqué mooy nga am chance am loo lekk ci diggante wala loo naan. Te bàyyi ñëpp a xamoon ni mu bëggee imam, da ko bëggoon ba di ko maamanteeg moom. Moom imam di naan maamante, di maamanteeg moom. Xam nga bàyyi ni mu toll bi maamante, am na maamante. Masalan bàyyi ànd na imam ñu dem Nigéria, mu ne ko imam yére bu mag buñ ma jox rek bu gudd rek maa ko moom, bu gàtt yaa ko moom. Nigéria ñëpp xam ne même njoole ñu gàtt ñi, même garab dañ ko ñëw teg ko prêt à porter. Soo guddee noonu lay yem, boo gàttee noonu lay yem. Cheikh Assane Nigéria moo xam na. Ñu dem nag yére yi joxe bàyyi yëpp mu nekk yu gàtt, ñu jox rek mu gàtt, mu ne imaam jëla. Ba yére yi bëri nag, mu ne imaam nag yow war ngaa génn asaka, kaamil nga war a génn asaka. Bàyyi imaam nag, ah bàyyi kañ yére la, yére laaj bëri la, kon yére laay génn asaka. Mu ne ko déedéet, yow doo génn asaka yére, yow kaamil nga may génn alxuraan, nga may génn, ngay génn asaka. Nga xool bàyyi ni mu bëggee alxuraan. Ëllëg mu laaj imaam ci yére yi ko jox asaka, mais moom kaamil la ko laaj alxuraan la ko jox àddee, imaam jox ko kaamil. Ci métti googu la nekk, waaye Yàlla dimbala ko ba mokkal téere yëpp dellu siwaat. Mu yaakaar ne affaire bi jeex na, bàyyi na ko déedéet. Yéen seen jamono ak seen jamono nekkul benn. Ñun seen jamono fi amuñ diplôme, amuñ diplôme pour mun a évaluer ne waa ji am na niveau bii. Waaye yéen seen génération foog ngeen dem am niveau, ñu ne am nga niveau bac wala niveau BFEM wala nangam, seen état seen jamono noonu la laaj.
Bàyyi na ko léegi da ngeen dem Égypte, ngeen dem jàngi ci aj bu mag 1962. Bàyyi gàddu ko, ànd ak moom ci liir yu baax yëpp, jaar ak moom Beyti Maqdis, ñu ziara fi ngeen xam fu yonent bi jaar bu mu reñaan, nga xam ne mboolem yonent yi jaar nañ fu yonent Yàlla Iisaa juddoo, fi Ibrahima fu ñu ko rob, fu ñu rob yonent Yàlla Nuux, lii bar bi baax yëpp bàyyi jaar fa ak moom. Ñu pare, ñu dem Màkk, ziar yonent Yàlla Muhammad, def umra. Mu doog a ñëw ànd ak Oustaz Barham Diop ak Alaablaay, teg imam Égypte, bind ko benn lettre na teg, te lettre ba ñëpp ko war a xam, ne ko lettre bi téye ko ba sama yeneen doom yi jógee Sénégal ñëw, moo nekk seen carnet de route. Nga dem Égypte toog, génération bi ñëw: Baba Lamine, Mamadou Makki, Mamadou Mahi, Serigne Mamoun, Mamadou Nazir ak Pa Axibu, ñoom ñoo ànd ak moom ak waaw ak ñooñu la ak sëñ Mamoun sat lañ ak imam muy wit. Bàyyi wax leen wax ju mag nag ci suufu lettre bi, mu ne leen: talabtukum fil ghaybi wa antumul awliyaa lillah. Mu ne leen yéen ñii, ba ma leen di ñaan Yàlla, dama ñaanoon Yàlla balaa ngeen di juddu Yàlla na leen def wàllu Yàlla balaa ngeen di ñëw. Yàlla nangu ma sama ñaan bi ci yéen. Am na lu mu leen dindi, ku ci nekk nag mu am lu mu leen dàkkantal. Mu ne leen war ngeen góorgóorlu ëllëg ngeen nekk ay ambassadeur l'islam, ay ambassadeur tarixa bi. Mu ne leen nekku leen ay nit yi nga xam da nga war a liggéey rek, jàng rek pour yéen rek, seen waa kër rek. Da nga war a nekk nit yu am ambition yi nga xam ne dans le cadre universel, univers bi yëpp ngeen war a jëriñ. Xoola rek génération bi, xoola Baba Lamine, adduna bi yëpp jëriñ na. Xoola sëñ Mamoun, xoola Mohamad Nazir, xoola Cheikh Mahi, xoola Pa Ahim, xoolal Imam Assane, xoola rek ñuy bàyyi wax ñooñu ñëpp. Tey boo leen xoola, sont des hommes universels et éternels. Univers yoo xam ne leen, et puis pour l'éternité seen tur ak seen jëf du fay. Kon bàyyi xam ne li mu préparé ay nit lañ. Ñun bu ñu naan toog boo bëggee photo ak imam, dañu naan wax xaaral mu defoon. Ndax lan? Mu ne xam na ne il va rester dans l'histoire. Kon du am n'importe quelle photo bi ñu ko war a jël. Duñ ko doo ko photo mu naan, doo ko gis. Doo ko photo mu ko incorrect, doo ko mës a gis, parce que il savait que il va être dans l'histoire. Donc da doon préparer même image yi. Ñun ñëpp dans le cadre là dañ ko daan préparer, même buy lekk ak yenn affaires yi, tout était tellement bien organisé que am na yenn yi du am faay, du am. Ndax rek xam na ne day dem am lu fi war a def. Bàyyi moo fa suratu Ibrahima tabqaata zakura iza abali mawla ali tafakkura. Bàyyi mu ne sama photo bi man, bàyyi sama image daf fiy des bés bu ma demee ci Yàlla foo dem fekk photo bàyyi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.